Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñi ngi leen di nuyu nuyu bu sell, muy nuyoob lislaam, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mahamadul Muntaxa, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool tam ànd ko wér, ak mbooleem njabootuk Sëriñ Tubaa Xaadim Rasul gi yépp. Noonu lañ koy ñaanale mboolem kilifa goo xam da ngaa jiite ab tarixa ci réew mi. Noonu lañ koy ñaanale mboolem ñi nga xamante ni ñoom ñooy jiite réew mi. Noonu lañ koy ñaanale réew mi yépp, di ñaan su Yàlla na suñu borom def jàmm ci suñu réew mii di réewum Sénégal. Di am mbégte baax a baax di suwaat ci seen site international, seen site internet bi di Saxum Touba l'officiel, ci seen émission bi ñu tuddee Sénégal démb. Ngeen di ci ànd ak seen doom, seen xarit, seen mbokk Makhtar Oumy Mboup Silatu Rahim. Tey nag ma jàkkaarloo ak Serigne Mouride Dia ci wàllu caméra bi. Xanaa di nuyu mbokk yi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy topp ak kilifa yi, siyaare Cheikh Serigne Moustapha Diakhaté Xaadimu Xadim, di ko ñaanal jàmm ak mboolem ñi mu seqal liggéey bi. Di nuyu bu baax a baax sëñ Ablaye, suñu caméraman bi nga xamante ni Yàlla dafa dogal fan yi am ay bokkam yu wàññeeku, Yàlla na leen suñu borom xaare àjjana. Di nuyu sëriñ Kosa Sey ak mboolem ñi nga xam ñoom la bokkal nekk ci barab bi. Di am mbégte bu baax a baax di siwaat ci seen émission bi ñu tuddee Sénégal démb. Tey nag émission bi dañ koo jagleel soxna su sell, soxna su barkeel, soxna su am histoire, muy soxna Coro Diop, ñu gën koo xam ci soxna Coro Maroos. Li tax ñu jagleel ko émission bi, histoire am dafa bari lu ci feeñ lu am solo. Maanaam day nit koo xam nituk démb la ak tey, nituk démb koo xamante ni ba mu gisee njariñ muy Sëñ Tuubaa Xaadim Rasul, muy njariñ lu dul jeex àdduna ak àllaaxira, mu wan ginnaaw démb dem ci Sëñ Tuubaa Xaadim Rasul, dem ci sëñ Mbàkke Mor Anta Sali, muy waajur Sëñ Tuubaa Xaadim Rasul. Waaye nag lan la ko jural tey ji? Xam ngeen ni soxna Coro Diop dañuy wax ni Lat Joor moo ko joxoon sëñ Mbàkke Mor Anta Sali. Kóllëre ak Lat Joor ak sëñ Mbàkke Mor Anta Sali moom ñëpp xam nañ ko, ndax soxna Issa Dieye Diop mii waajur sëñ Masamba, Lat Joor la ko njëkkoon a yor ba am ci benn doom bu ñuy wax Mor Isa. Mor Isa moo jur Baay Moodu Moor. Baay Moodu Moor ay doomam a ngi fii ci Touba, ku ñuy wax Mustahin Diop mi ngi fii ci hôpitalu Ndaamaatu, astaghfirullah, Maamun moo nekk hôpitalu Ndaamaatu, ak ku ñuy wax Mustahin, ñoom ñëpp ñu ngi fii ci Touba. Ginnaaw bi la Lat Joor jël soxna Issa Dieye Diop jox ko sëñ Mbàkke Mor Anta Sali, mu am sëñ Masamba. Ginnaaw bi soxna Issa Dieye Diop ñu jox ko ku ñuy wax Daam Xuja Jóob, moom Gaydal Xuja Kumba, moo am ci sëñ Modou Lo Issa, sëñ Abdul Karim, sëñ Amsatu ak sëñ Ibrahima Lo mi waajuru sëñ Modou Lo Ngaabu. Am na sax ñuy wax ci histoire naan Sëriñ Tuubaa neewoon na ko doo am doom ju jigéen, ndax soo amee doom ji jigéen ñu yilif ko, te waroo jur ku ñu yilif. Kooku mooy soxna Issa Dieye Diop. Lat Joor moo ko joxoon sëñ Mbàkke Mor Anta Sali. Ca it amul fenn doom bu jigéen, ndax ca Lat Joor ku ñuy wax Mor Isa la fa am, ñëw ci sëñ Mbàkke Mor Anta Sali am fi sëñ Masamba, dem ci Daam Xuja Jëmb am fa ñeent doom yu góor, muy sëñ Modou Lo, sëñ Ibrahima, sëñ Amsatu ak sëñ Modou Lo Isa ak sëñ Ibrahima ak sëñ Abdul Karim ak sëñ Amsatu. Noonee Lat Joor defoon nag ci soxna Issa Dieye Diop, noonu la defaat ci soxna Coro Diop mi. Bokkuk Lat Joor ak soxna Coro Diop ñu bari dañ ci xaw a def ay erreur, ndax ñii dañ naan doomam la, ñii naan rakkam ju mbokkal ndey ak baay la, ñii naan ab jarbaatam la. Waaye boo xoolee bokk gi, jarbaat lay doon ci Lat Joor. Ca maami soxna Coro Diop muy Lat Joor mu mag ma, moom lañ tudde Lat Joor mii, muy Lat Joor Jóob mu mag ma. Soxna Coro Jóob nag, Maaroosa mooy baayam.
Dañuy wax ni sax Maa Roso ak pal la, maanaam ndomb ak tànk la. Ñi ngi mel ni ñi ngi naan son excellence ak honorable député ak yooyu, comme na mu amee woon bu njëkk, naan ay gànk la yooyu. Yaakaar naa sax defoon naa ab émission ci ginnaaw wax leen ndombay tànk Kajoor yooyu. Bii nag ndomb ak tànkuk Waalo la, muy Maa Roso. Maa Roso du aw tur, dañuy wax ni Tasa Jóob la tudd. Tasa Jóob moomee nag mooy bàyyi Soxna Coro Jóob. Yaayam mooy Ngóone Kumba Jeng. Yaayam Ngóone Fall la tudd. Kumba Jeng da koo jur. Kumba Jeng ma nga dëkk dëkk bu ñuy wax Xawlu. Yaakaar naa su ma juumu sëñ Koso mii xam na Xawlu, ndax Xawlu ak Ndéere ak Njëbeen dëkku maam ay séenante la. Kon Soxna Kumba Jeng moo jóge Xawlu, ñu jox ko Birima Fatma Cubb, mu am ci Ngóone Fall. Ngóone Fall lañ jox Maaroos Yaande Waagaan, mu am ci Soxna Coro Jóob. Léegi nag Ngoone Kumba Jeng moomu, Ngoone Fall moomu nga xam ne moo jur Soxna Coro Jóob, Birima da koo jur. Birima nag Fatma Cubboo ko jur. Fatma nag Saaxar Fatma ko jur. Mbokk yi, loolu rek day doy ni Soxna Coro Jóob mbokkum Sénégal gépp la. Waaw, ndax juróomi lingeer yi nga xamante ni ñoom la ñuy wax, muy Aysata ak Fatma ak Maxureja ak Joor, ñooñu ñoo bokk ndey ak baay. Am nañ càmmeñ nag ku ñu wax Masiré Isi Jéey. Fan yi sax dégg naa woykat yi ak jàngkat yi nga xam ni ñi ci ëpp dañuy jaxase di woy Cheikh Ibra Fall naan ko Masiré Isi Jéey Fatim Penda. Masiré Isi Jéey du mbokkum Cheikh Ibra, du maami Cheikh Ibra, mbokkum maami Cheikh Ibra la, waaye du maamam. Masiré santul Fall, yaayam santul Fall, moom Géey la sant, yaayam sant Jéey, maam ji jur ndeyam moo sant Fall, muy Fatim Penda. Kon loolu ab leeral la rek ba mu doon ñëw, ndax tasaaroo na jamono ji ci Cheikh Ibra ni ñu koy woy. Dinaa ci ñëw ci beneen émission spéciale Cheikh Ibra, wax leen ni mu sëtoo ci Fall gi ak mooy kan. Dama leen doon leeral rek mooy kan mooy Soxna Coro Jóob. Mu bokk ci ñëwoon démb. Soo demee Waalo, barak la fa, barak la woon ca Waalo, doonoon teeñ ca Bawal, doonoon dameel ca Kayoor. Ndax dañuy wax ni Lat Joor mu mag ma, maamam miñ tudda Lat Joor mii, mooy première barak bi sant Jóob, parce que barak Mbooj la daan sant. Ba mu demee Waalo, dañuy fal leen ma barak. Ñu ne ko barak du sant Jóob. Mu ni bu ngeen ma falul, ku ngeen ma fal ma rey ko. Su ngeen ma falul, ku ngeen fal ma rey ko. Ñu daldi ni ko léegi ñun de mën nañ laa fal barak, waaye barak bi ñuy fal fii daa am luñ koy fale. Dañ lay takk ci 7 mètre perkaal, sànni la ci dex gi. Su la jësi yi lekkee, ñu xam ni motoo barak. Su la jësi yi génnewaatee nag, ñu xam ni mën nga barak. Mun leen nangu naa. Ñu takk ko ci 7 mètre perkaal, sànni ko ci dex gi, jësi yi ngan ko ba ci biti, ñu sànniwaat ko. Ñu ne ndaxam Mbàbb Mbooj am na barak, muy barak kuli mbàbb. Mu mere leen nag ni dafa jël jabar dem siin, ñu jox ko waa Yaande Waagaan, mu am ci Maaroosa Yaande Waagaan. Maaroosa Yaande Waagaan mii nag moo jur Soxna Coro Jóob. Dañuy wax ni sëñ Mbàkke Mor Anta Sali, Lat Joor nga ko joxe woon dëkk bu ñuy wax Kuul. Kuul, boo demee ba Ngaay, da ngay jàdd dem dëkk bu ñuy wax Riiso Faal, dem Kuul. Soo demee, ay sëti Soxna Coro Jóob yu bari ña nga fa. Dinaa ci ñëw ci biir leeral gi. Foofee lañ ko joxe woon sëñ Mbàkke Mor Anta Sali. Dañuy wax ci histoire it, bañ koy jox sëñ Mbàkke Mor Anta Sali, booba ci saahir daara ja soxla woon na ko lool, ndax sëñ Mbàkke Mor Anta Sali ab sëriñ daara la woon, te doole ja taxul woon mu demee noonu ci saahir. Te ku tedd kii nga xamante ni moo xettali àdduna ak àllaaxira, booba moom it tuut tànk la ci saahir, feeñagul, wooteegul woote bi. Waaye mbokk yi, bi ñu jëlee Soxna Coro Jóob, Lat Joor jox ko sëñ Mbàkke Mor Anta Sali, bokki Soxna Coro Jóob muy néeg ndeyam, nga xamante ni ndeyam Ngoone Faal mi jur ndeyam, Ngoone Kumba Jeng mi ko, maanaam Ngoone Faal mi ko jur, Birima ko jur. Te kenn ku nekk xamoon na li Birima représenté ci Kajoor ak Bawol.
Ca ci histoire am na suuf soo xam ne su ko dameel masaana moom doomu jigéen moo koy doon, wala am na alal yoo xam ne su ko dameel masaana moom doomu jigéen moo ko yilif. Soxna Coro Jóob nag bi muy ñëw ko sëñ Mbàkke Mor Anta Sali, Yàlla defaloon na ko mu am lu mu donne woon ci ndeyam, ndeyam donne woon ko ci baayam. Maanaam lu mu donne woon ci Ngoone Faal, Ngoone Kuma Jeng, Ngoone Kuma Jeng donne woon ko ci Birima. Loola lépp mu ñëw nag ëndaale ko kër sëñ Mbàkke Mor Anta Sali. Am na ñuy wax ni ba mu ñëwee dafa ëndaale woon ñaari jaam yu góor ak ñaari jaam yu jigéen. Waaye bala may sore ci ñëw gi mu ñëwoon kër sëñ Mbàkke Mor Anta Sali, ma xamal leen ni njëkkoon nañ koo jox ku ñuy wax ci Yaasin. Foofa ñaari doom la fa am, ku ñuy wax Lat Seen ak Debbo, benn bu góor ak benn bu jigéen. Lat Seen ak Debbo muy ñaari doom. Ci Yaasin moomu ñu ko joxoon nag, cëlaw Sàmb ko jur. Sàmb maawu ngoonee ko jur, ma kodd kumba jaariñ la ma saas ma coro fay saas ba tencande tent ndee la njaay jaafuñ ba landeera paaraar amani ngoone sabel. Kon mbokkam lañ ko joxoon. Bi mu ñëwee ci sëñ Mbàkke Mor Anta Sali nag, dañuy wax ni dafa àndaale ñaari jaam yu góor ak ñaari jaam yu jigéen. Moo tax ñaari doom yu góor la fa am ak ñaari doom yu jigéen. Waaye ñi nga xam dañoo sant Jeng, nee naa leen kër côté kër ndeyam Jeng la, ndax ma nga dëkk dëkk bu ñuy wax Xawlu Jeng. Kumba Jeng maamam Xawlu la dëkk. Kumba Jeng lañ jox Birima mu am ci Ngoone Faal. Ngoone Faal ñu jox ko Maaroosa mu am soxna Coro Jóob. Ak ñi nga xam ne ñoo sant Jóob muy kër baayam, ak ñi sant Faal ci wetuk ndeyam muy dammeel ak teeñ yi, biñ ko joxee sëñ Mbàkke Mor Anta Sali, nga xam ne ab sëriñub daara rek lañ ko jàppe woon buy wër di jàngale alxuraan, xawan nañoo am ak jaaxle ci jox giñ ko jox. Dañuy wax ni sax am na ñu ko daan wax ni yow day Coro jaaxal nga ñu, ñun ñii di boot suñu doom yi, suñu doom di jooy ñu naa ko noppi la Faal, sa doom di jooy nga naa ko noppi la Jeng ni mu neexe, yow sa doom di jooy nga naa ko noppi la Mbàkke. Waaye nag booba ki nga xamante ni moo defar àdduna ak àllaaxira, couleur Mbàkke gi muy sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul feeñagut bu baax, feeñagut ci saayir. Waaye loolu lépp taxul woon mu déglu leen. La ci gën a doy waar mooy bi mu ñëwee ci kër gi fekk fa Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul, Sëriñ Tuubaa tamit teel a ñàkk waajuru jigéen muy Soxna Jaara. Ah, foofu nag mu laxasaayu dindi ji koy ceddo ja ak la nga xamante ni moo daan jaam ya mu indaale woon ak yépp, xam ni kii mooy xet li àdduna ak àllaaxira, mu fas yéene fa liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Moodu Maamun Buso wax na léegi ni Sëriñ Tuubaa neewoon na ko ku bokk ci yow de kenn du ko yërëm, ndax am na lu mu diglee la woon ak sëñ bi ci xisa boo xam ne ñëpp a ngi koy nettali, ci ab naar bu fa ñëwoon di ko jaay ab téere, te sëriñ bi njëg jàppandiwul woon, fekk soxna si dencoon na ay sëri dënk, ni ko ndax soo ko wanee li dina ko jël. Sëriñ bi ni ko waawaaw. Ba ko sëriñ bi wanee ginnaaw ba muy waaj a dem, soxna si ni ko xamal ko ni ko jaayuma la ko, mayuma la ko, lebal ma dama la koy jaay, dama bëgg su ëllëgee képp ku bokk ci man bu ko kenn yërëm. Sëñ Tuubaa ni ko defal nañ la ko. Loolu dégg naa ko léegi ci kàddu sëriñ Moodu Maamun Buso, te sëñ Moodu Maamun Buso nee na mi ngi ko dégg ci sëriñ Moulay Fall ca Kuul, nga xamante ni mooy borom Kuul jamono ji, di sët ci soxna si. Dinaa ci ñëw ci ay leeral. Soxna Coro Jóob nag bañ ko joxee ci Yaasin da caa am la seen ak Debbo. Debbo moo jur Mut Fall, moo jur Ibra Fall Debbo, ma nga féete woon dëkk bu ñuy wax Mbakke Saalum. Soo demee dëkk bu ñuy wax Njabel ca ginnaaw Sibasoor, fa la dëkk ba nekk, ñu koy wax Mbakke Saalum. Sëñ Balla Coro moo ko sancoon, dël ko fa moom sëñ Ibra Fall Debbo moom, ndax ab jarbaatama, ndax mook yaayam ñoo bokk benn ndey. Sëñ Ibra Fall Debbo moom nag moo jur Mut Fall Seex, yàlla na ko Yàlla yërëm, doon nit ku baax, ku bëgg mbokk, ak ku ñuy wax soxna Ndey Fall ak suñuy wax soxna Ngoya Fall. Soxna Ndey Fall moo jur sëñ Xaadim ak ñi mbokkal. Soxna Ngoya Fall moo jur sëriñ Cheikh Abi Silla, ñu tudde sëriñ Cheikh Abi sama sëriñ, ak ku ñuy wax soxna Ndey Silla. Soxna Ndey Silla moom lañ dénk sëriñ Cheikh Bara Karim imaamu guy mbind, mooy soxnaam su mag. Kon ñoom noonu lañ ci sëtoo. Kañuy wax Lat Seen nag moom jaboot na, jaboot na. Waaw, ba tey tamit Debbo moomu moo jur ku ñuy wax Codé Samba. Codé Samba moo jur sëñ Mut Silla, ma nga mu nekkoon njaareem, ak.
Sëñ Fallu Silla ak ñi bokkal. Ba tey sëñ Mut Silla mi mooy waajuru sëñ Cheikh Abi mii ma doon wax, ak soxna Ndey Silla mii sëñ Cheikh Bara Karim yor. Doomi soxna Coro Jóob dañuy wax la seen, moom jaboot na, moo jur ku ñuy wax Mut Fall la seen ak ca Yaasin la seen ak Ama Njaay Fall la seen ak soxna Jóob la seen ak Kumba Tayba la seen. Ñoo bokk ndey ak baay ak Fatma Binta la seen. Mut Fall la seen mii moo jur sëñ Mulaay Fall mii ma leen doon wax ak ñi mbokk sëñ Mut Fall, muy sëñ Fallu, Baay Ibrahima Fall ak Cheikh Ibra Fall ak sëñ Moussa ak ñi mbokkal sëñ Mut Fall la seen ñépp. Ñooñu nag ñoo bokk ndey ak baay. Macha Allah, xëy na buñ ci duggee sax dañuy xaw a am jafe-jafe, waaye ñooñu ay sëtis soxna Coro Jóob lañ, muy doomi la seen, muy Mut Fall la seen, Aman Njaay Fall la seen, Sëriñ Njaay Fall la seen. Sëñ Tuubaa lañ ko tudde woon, moom moo féete woon Tuubaa, moo jur ñoom Baay Mulaay Fall ak ñu mbokkal baay, ñu mbokkal ñëpp rek, ak ñeneen ak ñeneen. Waaye li tax ñuy def émission bi ñëw ci moom, ba mu fa jógee ne ñëw kër sëñ Mbàkke Mor Anta Sali, wure wa xàcc. Wure wa xàcc nag su ko mag ñi masaana wax mooy sëy ba tas, moo xam ku góor ko faatu wala ku jigéen ka wala fase am, muy jëw a xàcc. Kon soxna Coro Jóob daa njëkk a dem kër ci Yaasin, am fa Lat Seen ak Debbo. Debbo jiw a xàcc, Lat Joor jël ko jox ko sëñ Mbàkke Mor Anta Sali, mu taawloo fa sëriñ Seex Coro, ma nga Ndar. Sëriñ Seex Coro mooy taawu soxna Coro Jóob ci kër sëñ Mbàkke Mor Anta Sali, moo nekk Ndar. Sëriñ Seex Coro moomee nag moo jur ku ñuy wax soxna Indu Mbàkke. Soxna Indu ñu jox ko sëriñ Baara Mbàkke mii moom sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul, mu am ca sëñ Siidi Ndar ak soxna Sukayna ak sëriñ Amar Fall Mbàkke. Ñooñu soxna Indu Mbàkke mi leen jur, sëriñ Seex Coro ko jur. Sëriñ Seex Coro relation bu am solo la am mook sëriñ Baara. Sëriñ Baara tudde na ko doom, muy sëñ Seex Coro mii nga xam ne mooy bàyyi sëñ Bas Coro mii ci guy mbind. Maanaam sëñ Baara tudde na ko doom, moom it jël na doomam jox sëñ Baara, muy soxna Indu mii ma leen wax. Waaye ba tey doomi sëñ Seex Coro denc na doomi sëñ Baara. Loolu relation mënu koo paase. Sëñ Baara denc na doomi sëñ Seex Coro muy soxna Indu Mbàkke, am ca ñett ñi ma leen wax, muy sëñ Siidi Ndar, sëñ Amar Fall ak soxna Sukayna. Sëñ Baara tudde na sëñ Seex Coro doom. Sëñ Seex Coro mooy waajuru sëriñ Basiiru Coro ak sëñ Abdou Aziz ak sëñ Amar Fall ak soxna Say ak soxna Fall mi nga xamante ni mooy xalifa bu jigéen, moo ci mag ak ñi mbokkal ñëpp. Doomi sëñ Baaraat doomi sëñ Seex Coro yoroon na ko. Doomi sëñ Baara ji doomi sëñ Seex Coro yoroon mooy soxna Xadi Mbàkke. Biñ nee suba la ñuy wari lañ ko ñaanal, ci la wàcc ab liggéey. Koor gii ñu génn, biñ nee suba la ñuy wari, ci lañ ko ñaanal. Soxna Xadi Mbàkke moomee lañ joxoon sëñ Mut Seex. Sëñ Mut Seex doomi sëñ Seex Coro la moom itam. Waaw, bañ ko joxee da caa am ku ñuy wax soxna Musli, mooy aawob sëriñ Basiiru Mbàkke Poroxaan, ak soxna Maam Jaara ak soxna May. Kon relation boobu sëñ Baara amoon na ko ak sëriñ Seex Coro. Sëñ Seex Coro nag mooy taawub soxna Coro Jóob ca ko sëñ Mbàkke Mor Anta Sali. Ñu wax ni da caa teg ku ñuy wax soxna Xari Mbàkke jigéen. Soxna Xari Mbàkke nag moom Gede la demoon ci sëñ Mbàkke Buso. Xam ngeen ni mag ñi bi fi sëñ Tubaa nekkee ñu nekk ak moom daawuñu yëkkati bant te tàgguwuñ sëñ Tubaa, rawatina nag lu demee ni ki sëy wala turu doom wala lu mën a doon rek. Wax nañ ni bi am keneen ku ñëw bëgg ko, sëñ Tubaa dafa wax ni Mbàkke Buso la Yàlla wax. Waaw, loolu xam nañ ni sëñ Tubaa moom ma laaj ko sama borom, moom ci sëñ Tubaa lañ ko mës a dégg. Waaye bi ñuy wax ko da leen ne xaaral ma laaj ko sama borom, génn ni wax ni Mbàkke Buso la Yàlla wax. Ñu jël soxna Xari Mbàkke jox ko sëñ Mbàkke Buso, mu taawloo fa sëriñ Moodu Buso, mooy waajuru sëriñ Moodu Maamun Buso miy jiite jumaay sëñ Tubaa ji, ak ku ñuy wax sëriñ Asan Buso. Sëriñ Asan mooy waajuru sëriñ Cheikh Buso ak sëriñ Fallu Buso ak ñiñ bokkal ñépp. Sëriñ Cheikh Buso moom it mooy jiite ca jumaay Gede ja.
Waaye amoon na ku ñuy wax Sëriñ Moulay Bousso. Sëriñ Moulay Bousso moomee tamit moom la Sëñ Tuubaa njëkk a digal màggal gi. Histoire bi ak xisa bi ñëpp xam nañ ko. Sëriñ Moulay Bousso moomee nag, doom ji fi nekk jamono ji mooy Sëriñ Mam Balla Bousso. Maanaam Sëñ Moulay da koo tudde ndijaayam ni Sëñ Balla Coro, ndax soxna Xari Mbàkke yaayam ak Sëñ Balla Coro bokk ndey ak baay, mu am doom tudde ko ndijaayam muy Sëñ Moulay Bousso. Jamono ji mooy xalifab sëriñ muy Sëñ Mam Balla Bousso, jamono ji mooy xalifab Sëriñ Moulay Bousso. Ñu ngi koy ziyaare bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm. Bàyyi Sëñ Moulay ak soxna Ndey Faatu sama xarit. Sëñ Asan moomu tamit moo jur Sëriñ Ahmadou Asan, moom la wàcc na bu yàgg ndeysaan. Sëñ Ahmadou Asan nag moo jur Sëriñ Abo Bousso mi ma jox lii ma sol ci émission bi ma jàkkaarloo ak yéen. Kon kooku mooy soxna Xari Mbàkke. Soxna Xari Mbàkke ba mu demee Gede dafa am Sëñ Moodu Bousso, bàyyi Sëñ Moodu Maan Bousso, ak Sëriñ Asan Bousso, moom it daa dem Màkka desiwaatul, ma nga Màkka, ak Sëriñ Moulay Bousso mi Sëñ Tuubaa njëkk digal màggal gi, ak soxna Roqiya Bousso mii dañ ko joxoon Sëñ Mut Seex, ak soxna Faati Bousso. Soxna Faati Bousso Sëñ Fallu lañ ko joxoon, mu am ca doom, benn doom bu ñuy wax soxna Mbenn Baara. Soxna Mbenn Baara dañ ko joxoon Sëñ Baara Xuréja, moo tax ñu koy dàkkante na soxna Mbenn Baara. Kon kooku mooy soxna Xari Mbàkke. Mu des ku ñuy wax soxna Kumba Tayba. Soxna Kumba Tayba nag soxna Asu Mbàkke la tudd. Sëñ Tuubaa am na ku mbokkal Sëñ Mbàkke Mor Anta Sali ku ñuy wax soxna Asu Mbàkke. Soxna Asu Mbàkke moomee moo jur Sëñ ma Sayer Sill. Sëñ ma Sayer Sill moomee moom lañ dénkoon soxna Mareema Kunta mi bokk ak Sëñ Fallu lépp, mu am ci Sëñ Maxtaar ak soxna Mbenn. Wax nañ ni soxna Asu moomee la ko Sëñ Tuubaa tudde woon. Lan moo indi turu Kumba Tayba wi? Am na ñu ma wax ni ma day dañu ba ma demee Tayba Dakar, wax nañ ni Sëñ Mbàkke Mor Anta Sali daa seeti woon Sëñ Tayba Dakar, soxna si feeñe fa jamono. Waaye am na ñu wax beneen xisa, waaye li wérte woo daal tur wa dëgg-dëgg mooy soxna Asu Mbàkke, mooy Aysatu. Soxna Kumba Tayba moomee am ku ñuy wax Moulay Nasir Aydara. Moulay Nasir ab naar la bu dëkk Maroc, ñëw fi wëllërante ak Sëñ Mbàkke Buso, xamante ak moom. Bi Yàlla dogalee nag mu gis soxna si bëgg ko, ñu ne ko rakki Sëñ Tuubaa la, mook Sëñ Tuubaa bokk wenn waajur bu góor. Bala ñoo cee def dara nañ ko ko laaj. Dañoo wax ni Sëñ Tuubaa daa wax ni nañ ko ko jox ndax ak sërifam lu wér la. Moulay Nasir Aydara mu am ci Abdou Xaadir ak Saynabu ak Moulay Ahmed. Saynabu moomee nag la moom lañ jox Sëriñ Baara Mbàkke, moo am ci Sëriñ Cheikh Baara Karim ak Sëriñ Cheikh Mariama ak soxna Maam Awa ak soxna Maam Jaar ak ñiñ bokkal ñëpp. Càlloo nag ku ñuy wax Sëriñ Balla Coro. Sëriñ Balla Coro moom nag Yàlla dafa dogal ci ak ndawam, ci tuug tàntam ak tànkam, bokk ci doomi Sëñ Mbàkke Mor Anta Sali yi nga xamante ni ñoo gën a nekkoon tuut tànk. Wax nañ ni Sëñ Mbàkke, Sëñ Tuubaa mas nay tëju, Sëñ Tuubaa mas nay wéet ak Sëñ Mbàkke Mor Anta Sali. Waaye xam ngeen ni nit ak waajuram, rawatina mag ak doomam ju ndaw, cofeel ga ni muy amee ak yërmaande ja. Sëñ Tuubaa di dugg si, Sëñ Tuubaa, Sëñ Mbàkke Mor Anta Sali jël loxob Sëñ Mbàkke, Sëñ Balla Coro, ni ko: "Balla mii dénk naa la ko bis ni ki tey, dama bëgg nga taxawu ko." Wax nañ ni Sëñ Balla Coro daana wax ni keroog la yëg-yëgu waajur dañe sama diggante ak Sëñ Mbàkke Mor Anta Sali ñëw ci Sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul. Kooku nag mooy caatub soxna Coro Jóob, muy Sëriñ Balla Coro. Sëriñ Balla Coro nag ak njabootam, macha Allah, ki ko fi njëkk a wuutu muy Sëñ Abdu Mbar, doomi soxna Buso Njaay la, moom Sëñ Daaru Asan ak Sëñ Bay Mbàkke Jaaxal. Ki fi nekk jamono jii di ab xalifaam ñu koy wax Sëriñ Mulaay, moom it Sëriñ Balla Coro da ko tuddewaat ab jarbaatam muy Sëñ Mulaay Buso mi, macha Allah. Neewoon naa leen Sëñ Mulaay Buso tudde na doomam, tudde na doomu ndijaayam muy Sëñ Balla Coro. Sëñ Balla Coro tamit daa wëlbatiwaat tudde doomam Sëñ Mulaay Buso, muy Sëñ Mulaay Buso. Nga xam ne ñoom ñaar ñi jamono jii may waxe yéen, Sëñ Mulaay Mbàkke mi moom mooy xalifa Sëñ Balla Coro, Sëriñ Balla Buso mais mooy xalifa Sëriñ Mulaay. Macha Allah, Yàlla leen fi Yàlla yàggal. Kon mbokk yi, noonu la demee. Fi may ñëw nag, dama mas a wax ci ab conférence bu ay boroomi xam-xam bari lool nekkoon ni Soxna Coro Jóob moom mooy maami mbooleem imaam yi ñu xam ci dëkk bi, li ëpp ci imaam yi. Xëy na wax ja dama ko waxe ak na ko nit ñi déggee, ndax jëmbul am na ñoo xam ne ay imaam lañ ci dëkk bi, Ca soxna si du seen maam. Waaye dama koy répété waat ci li tubaab di wax naan sasim, maanaam képp ku mën la sëtub soxna Coro Jóob ni la imaam la rek, dama naa la diwu ko jur, diwu ko jur ba soxna Coro Jóob. Dama ni soxna Coro Jóob day ba muy ñëw kër sëñ Mbàkke Mor Anta Sali, ay bokkam di ko ree naa ko bu ëllëgee ñu am sëti dameel, ñu am sëti buur, yow ngay am ay sëti Mbàkke Mbàkke. Li ko sëñ Tuubaa fayee mooy ay sëti imaam. Sëti imaam yooyee nag mbokk yi, ki ci njëkk mooy sëñ Moodu Maam Buso. Jumaa yi ci Sénégal yi ci àdduna bépp, jàpp naa jumaa Tuubaa ci gën a mag. Ki ciy jiite jamono jii muy sëñ Moodu Maam Buso, sëtub soxna Coro Jóoba. Sëñ Moodu Buso ay baayam, sëñ Moodu Buso soxna Xari Mbàkke ko jur, soxna Xari Mbàkke soxna Coro Jóoba ko jur. Sëriñ Seex Baara Karim mooy imaamu Guy Mbind, ñépp xam nañ ko wala ñi ëpp xam nañ ko. Sëñ Abdou Karim ay baayam, sëñ Abdou Karim soxna Seynabu Aydara ko jur, soxna Seynabu Aydara Kumba Tay baa ko jur, Kumba Tay ba soxna Coro Jóoba ko jur. Am na imaam ku ñuy wax sëriñ Mam Balla Mbàkke Maxtaar, mooy jiite ca jumaay Lasar ja, jumaay sëñ Cerno Buso. Sëñ Cerno Buso mii doomi sëñ Mulaay Buso la, moom itam nekk na xalifa sëñ Mbàkke Buso. Moom la xalifa bii fi nekk nii, moom la wuutu, mi sëñ Omar, mi sëñ Cerno Buso moomu. Sëñ Balla, sëñ Maam Balla Maxtaar moomee na sëñ Maxtaar Mbàkke mi ko jur, sëñ Balla Coro ko jur, sëñ Balla Coro soxna Coro Jóoba ko jur. Sëriñ Seexu Buso imaam la, mooy jiite ca Gede. Léegi laa taqalikoo ak moom. Sëñ Seexu Buso moomee, sëriñ Asan mi ko jur, soxna Xari Mbàkke ko jur, soxna Coro Jóoba ko jur. Sëriñ Fallu Buso imaam la, ñëpp xam nañ ko, ni sëñ Fallu Buso. Jumaa jamay jullee samay farata, jumaa jamay jullee àjjuma, ca léeg-léeg ma fay jullee samay farata, ndax mook sama kër daanaka ñoo taqaloo, sëñ Fallu Buso moo fay jiite. Sëñ Asan mi ko jur, soxna Xari Mbàkke ko jur, soxna Coro Jóoba ko jur. Soo demee fii nga xamante ni moom moo di bitim réew sax, ndax sëñ Bàcc Mbàkke mii caatum sëñ Balla Coro imaam la ca France. Sëñ Bàcc Mbàkke, turu dëkk ba ca France laa deful sama xel, waaye ñi ko xam xam nañ turu dëkk ba. Imaam la fa ca France, di fa yor fa daara, di fa jàngale ay at. Mooy caatum sëñ Balla Coro. Baayam sëñ Balla Coro, soxna Coro Jóoba ko jur. Sëriñ Xaadim Buso, imaamu Amérique, yaakaar naa ñëpp xam nañ ko, rawatina li ñuy tuddee réseaux sociaux yi ak internet, moom xam nañ sëñ Xaadim Buso, sëtub soxna Coro Jóoba. Soxna maam Awa yaayam, sëriñ Asana ko jur. Sëriñ Asan soxna Xari Mbàkke ko jur, soxna Xari Mbàkke soxna Coro Jóoba ko jur. Soo demee dëkk ba ñuy wax Mbar Mbàkke, sëriñ Maam Balla ma fay jiite, sëriñ Maam Moor ko jur, sëñ Maam Moor sëñ Balla Coro ko jur, sëñ Balla Coro soxna Coro Jóoba ko jur. Soo demee dëkk ba ñuy wax Kuul, sëriñ Fallu ma fay jiite, sëñ Mut Fall la seen ko jur, la seen soxna Coro Jóoba ko jur. Waaye dama doon leeral rek ni imaam yi ma wax ni soxna Coro Jóoba seen maam ca ñu nekk ci dëkk bii, mooy sëñ Moodu Maamun Buso, sëñ Fallu Buso Asan, sëriñ Cheikh Baara Karim, sëriñ Maam Balla Mbàkke Maxtaar. Ñooñu ay imaam lañ ci dëkk bi, ñëpp xam leen, ay sëti soxna Coro Jóob direct lañ ak sëriñ Cheikh Buso. Kon mbokk yi, gis ngeen ni soxna si Yàlla fay na ko. Wax naa leen léegi ni soxna Coro Jóob, sëriñ Balla Coro mooy ab caatam. Fi mu féete woon sëñ Tubaa ak fi ko sëñ Tubaa tegoon, loolu ñi gës histoire yoonu murit ñépp xam nañ ko. Sëñ Balla Coro di jàngi tubaab, féete sëriñ Tubaa, di ko interprète ci diggante ak nasaraan bi. Am na ku ñuy wax sëriñ Tayba Sare sax way na wolofal wax ni ko sëñ Balla Coro dénk naa la njaareem gépp, na nga koy atte, te fu ma dee waxateeg tubaab bi na nga koy fekke. Ci it bi ñu tubaab bi ñëwee ci moom it ni ko comme léeg-léeg dañ lay bëgg a gis, duñ la mën a gis, wala ñu soxla ci muy urgent, dañoo bëggoon nga boole ñoo koo xam ni fuñ ko soxlaa urgent gis ko. Sëñ Tuubaa woo mag ñi ni leen dama bëgg ngeen daje, tànn ku leen neex. Ñu daje ñëw ni ko sëriñ Balla Coro lañ gis, mu ni dëppoo ngeen ci ak suñu borom. Bind leen Balla Coro, ñu bind Balla Coro, mu ni bind leen Jurbel, ñu bind Jurbel, mu ni safaane leen ko. Kooku mooy caatum soxna Coro Jóob. Kon soxna si Yàlla fay na ko.
Moo tax sëñ Taïba Sare wax loolu ci way wa, daan ne ko Sëñ Tuubaa neewoon na ko dénk naa la njaareem gépp, na nga koy atte, te fu ma dee waxateeg tubaab bi na nga koy fekke. Kooku mooy soxna Coro Jóob. Sëñ Balla Coro moom moo di am caatam. Mu doon ku Yàlla barkeel nag. Soo demee fii ci jumaay ji ci Daarul Minam, kañ fa teg muy taxawu ñu wàcc ab liggéey, ñu féetale ko loolu, mu fay jàngale ci biir jumaa ja, di fa jiite, di jiite néew ya. Sëriñ Moodu Mbàkke la tudd. Sëñ Mbay Mbàkke Jaaxa la ko jur. Sëñ Mbay Mbàkke Jaaxa, sëñ Balla Coro ko jur. Sëñ Balla Coro, soxna Coro Jóob ko jur. Kon da ngay gis ni soxna si kon démb ci la bokk, muy buur yi ak dammeel yi ak teeñ yi. Wax naa leen ni mu bokk ci buur yi, parce que ñaar ñi ko séq rek, muy Kajoor ak Bawal, muy Lat Sukaabe Ngoone Jéey mooy maamam ci côté yaayam. Bu la neexee nga indiwaat Birima ci maamam ci côté yaayam, parce que Lat Sukaabe Ngoone Jéey, mbokk yi, moo denc jigéen ñuy wax Yaasin Isa, am ci Fatim Penda, Yaasin Isa, Ngoone Latir ak Maysa Tend Wecci. Ngoone Latir moomee moom lañ mayee Jolof, mu am ci Ngoone Njaay. Ginnaaw bi nag ñu jox ko ku ñuy wax Saa Goño Jimi Sekk, mu am ci Joor Saa Goño. Joor moomee nag moo jur Lat Joor ak Kuli Joor ak Maysa Joor. Waaw, Kuli Joor moomee nag moo jur Barak Kuli Mbaba Teejeeg ba. Barak Kuli Mbaba Teejeeg moomee nag moo jur Maaroosa Yaane Waagaan, mu jur soxna Coro Jóob mi ñuy waxtaane. Nga gis ni soxna Coro Jóob bi mu ñëwee kër sëñ Mbàkke Mor Anta Sali, indaale ñaari jaam yu góor, ñaari jaam yu jigéen, ñaari doom yu góor la fa am ak ñaari doom yu jigéen. Ñaari doom yu góor yi, taaw ba mooy sëriñ Seex Coro, caat ma di sëñ Balla Coro. Ñaari ñi jigéen ñi ci des, kenn ki di soxna Kumba Tayba, kenn ki di soxna Xari Mbàkke. Waaye xam leen ni tamit soxna Kumba Tayba, biñ ko joxee Moulay Nasir Aydara, mu am ci Abdou Xaadir ak Saynabu ak Moulay Amet. Abdou Xaadir moomee nag moo denc soxna Faati Aydara. Astaxfirullah, moo jur soxna Faati Aydara. Soxna Faati Aydara nag moom lañ jël jox ko sëñ Abdou Mbar, mu am ci benn doom képp, muy sëñ Fàllu Chérif, sama sëriñ. Kon kooku mooy ki nga xamante ni moom mooy soxna su Coro Jóob. Maa Roosa Yaande Waagaan ak Joojo Mbenn Yaande Waagaan ak Xura Mbenn ak Xureja Mbenn Yaande Waagaan ñoo bokk ndey ak baay. Joojo Mbenn Yaande Waagaan nag dañ koo may Maysa Tend Joor. Maysa Tend Joor moom mooy maami Lat Joor, moo jur ndeyam. Mu am ci Lat Sukaabe Joojo Mbenn Yaande Waagaan. Lat Sukaabe Joojo Mbenn Yaande Waagaan moom moo jur Manel Koddu Ngay, mu jur Yëlle Manel mii ngeen doon dégg ci njaareem. Kon kooku mooy soxna Coro Jóob, loolu la bokk ak réew mi. Waaye li ñu intéressé ci émission bi mooy woy wi, lu mu wëndeelu, wëndeelu, wëndeelu ak lu mu riis riis rek, dañ koy delloo ci ki nga xamante ni soo ko tuddee woy wi jeex, muy Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Kenn du moom. Ca ku ko liggéeyal fayeeku, te soo fayeekoo dootoo ñee kenn. Gis ngeen day ba muy ñëw kër sëñ Mbàkke Mor Anta Sali, waaye gis ngeen liggéeyal ba mu liggéey Sëñ Tuubaa ak li ko Sëñ Tuubaa faye. Loolu nag ñi ngi ciy profité di ziare mboolem njabootu soxna Coro Géej, Coro, Coro Maa Roosa Yaande Waagaan gépp, ndax ay nit lañ yoo xamante ni nit ñu xam seen bopp lañ, nit ñu man seen nit lañ, nit ñu gëm seen bopp lañ. Soxna Coro Jóob nag ma nga Jaaxal, Jaaxal lañ ko denc, ndax bi Yàlla dogalee mu tawat, Jaaxal mooy dëkk bi sëñ Balla Coro njëkk a sanc. Foofu la tawate, fa la noppaloo. Bi sëñ Tuubaa jógee ci géej géet, laaj na ko ñu andil ko ko Ceyeen Jolof. Wax nañ ni sëñ Tuubaa du ko defal ab xayma, waaye bu sëñ bi xëyee day ñëw taxaw ci ginnaaw xayma bi. Sëñ Tuubaa daawul gis jigéen, comme ni ko histoire di nettalee, waxtaan ak moom, saafonte ak moom, téye ko fa ab diir, ñu indiwaat ko Jaaxal. Bi Yàlla dogalee mu wàcc ab liggéey nag, ci lañ dem wax ko sëñ Tuubaa, mu ne nañ ko def Jaaxal, ñu defal ko ko muy Tuubaa. Loola waral njaboot gépp nag ànd ngir fas yéene def li nga xamante ni moom mooy defar barab ba, taxaw ko taxaw ba defal ko nu mucc ayib, ni nga xamante ni noonu la barab bu nawleem yi mel. Kon jigéen la joo xamante ni ju liggéey la, muy soxna Coro Jóob, muy ma Coro Maa Roosa Yaande Waagaan. Damay leeral tuuti rek li ni su ma nee moom mooy moo bokk ak Sénégal gépp. Nee naa leen Ngoone Faal ndeyam Birima ko jur, Birima Fatma ko jur, Fatma Saaxeer Fatma ko jur. Saaxeer Fatma nag, mbokk yi, dañuy wax ni moo tëggu dënnu yi, moo taal jàngu yi, moo jur sëriñ si ak ceddo yi.
Saaxewar Fatma moo jur Modou Saaxewar, mu jur Saaxewar Soxna Mbay, mu jur Lat Joor. Waaye ba tey Saaxewar Fatma bi mu tuubee, ñu ne ko jëlal doomi soxna, moo dem ndaam jël Yàlla Xuja Kumba, am ci Amadu Yàlla ak Aminta Yàlla. Kon Saaxewar Fatma moo jur Aminta Yàlla. Aminta Yàlla jox sëñ kook njëg is mu am ci Xarimaam Jóob, Xarimaam ak Ndaak ak Mareema ak Pend ba. Xarimaam ñu jox ko Amadu Ndaak Jaane, mu am ci Yaaba. Ginnaaw ñu jox ko Tafsir Maxtaar Bintuloo, mu am ci soxna Amintuloo. Ginnaaw bi ñu jox ko Tafsir Maxtaar Bintuloo, mu am ci soxna Amintuloo, soxna Aminta Fall. Soxna Amintuloo ñu jox ko tedd gi, mu am sëñ Muusaa ak sëñ Baara. Jëmmi Saaxeer Fatma rek, boo nee sutoo naa ci Saaxeer Fatma direct, yaay mbokkum réew mi. Te moom noonu la sutoo ci Saaxeer Fatma. Ngoone Faala ko jur, Birmaa ko jur, Birma Fatma ko jur. Ndax juróomi lingeer yooyu, muy juróom ñooñu nga xam ne ay jigéen lañ, dafa am kuñ bokkal koo xam ne ñoo bokk ndey ci bokkuñu baay. Li ma leen waxoon léegi ni ku ñu wax Jogomaay jëloo leen, dañ koo jox Masiri Isa Jéey. Parce que xam nga nit ñi, rawatina ñii ñuy tudde ay waykat yi jàngkat, dañuy jaxase xeli Sénégalais yi, dañuy yàq histoire Sénégal. Parce que wax naa leen ko, parce que damaa dégg ñu naan Isa Jéey Fatim Penda ak nangam ak nangam, du déedéet. Masiri Isa Jéey la tudd, Masiri la tudd, yaay jaa tudd Isa Jéey. Nee naa leen la sukaabe Ngoone Jéey daa denc Isa Jéey, daa denc Isa Tend, am ci Ngoone Latir mii maami soxna Coro Jóob mii ma doon waxtaane. Ngoone Latir doomi la sukaabe Ngoone Jéey la. Am na émission bu ma leen doon nettali ni moo xeexal baayam Trasa, maanaam moo xeexal baayam ba baayam di dajeeg naar ya Trasa, ca Trasa, buur Trasa, moom moo nuru nuru baayam dàq buur Trasa, muy Ngoone Latir. Am ci ku ñuy wax Yaasin Isa. Yaasin Isa moo jur Maajoor Joor Yaasin Isa, moom Jeng la sant, ay doom Jeng lañ sant, dinaa ñëwaat ci beneen émission. Ak ku ñuy wax Fatim Penda. Fatim Penda mii lañ yóbbu Tuube Jéey, mu am ci Isa Jéey. Isa Jéey ñu jox ko Jogomaay jëloo leen ca njunoom ña sant Géey, mu am ci Masiri Isa Jéey. Waykat nag duñu indi Masiri, dañ naan Isa Jéey Fatim Penda rek, déedéet. Masiri Isa Jéey la ñuy way, moo sant Géey. Ba wura wax xàccee nag, ñu jël Masiri, ñu jël Isa Jéey Fatim Penda jox ko Saaxeer Fatma, moo am ci juróomi doom yu jigéen, muy Kodd Sàmba, Fatma, Maxureja, Aysata ak Joor. Joor demul kër, maanaam amul borom kër. Aysata moo jur Afsa Ngoonun Jaxate, mu jur Ngoone Latir, mu jur Lat Joor. Fatma moo jur Birima, Birima jur Ngoone Faal, Ngoone Faal jur soxna Coro Joor mi ñuy waxtaane. Kon moom mooy Sénégal, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Kon mbokk yi, soxna Coro Jóob moom mooy Sénégal. Ci gàttal daal, soxna Coro Jóob juróom benn doom la am. Ba mu demee kër ci Yaasin, dafa am la seen ak debbo. Ñëw ko sëñ Mbàkke Mor Anta Sali, am ci Seex Coro, Xari Mbàkke, Kumba Tayba, Càlloo sëñ Balla Coro. Nit ñu tasaaroo ci ak réew mi ak sëtam yi ñëpp xam, su ma juumul wax naa leen ko ci émission bi. Kon mbokk yi, ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen jox dig daje incha allahu rabbi ci beneen émission. Di ñaan buur bi tabaaraka wa taala defal ñu jàmm ak xéewal, jéggul di jéggalu bu baax a baax nag ci waxtaan bi bu fekkee am na leen lu ci dënk, lu ci jubut. Di sant sëriñ Abo mi nga xamante ni moom ma jox lii ma sol, nga xam ni moom sëñ Ahmadou Assane baayam, sëñ Assane ko jur. Sëñ Assane nag doomi soxna Xari Mbàkke la, waaye daa dem Màkk de siwaatu, ndeysaan dafa aji. Am na ku ñuy wax sëñ Lamine Diop di waykat bu mag, wolofal bi mu def sëñ Abdou Xaadir di nettali aj ga, boo demee ci biir wolofal ba yaa ngi dégg mu naan cey suñu aj gaaka tiis, sëriñ Assane foofa la des, Kaaba ga rek la daal di gis, daal ni Allah benn yoon. Kooku mooy sëriñ Assane, moo jur sëñ Ahmadou Assane. Waaye nag sëñ Ahmadou Assane mi waajuru sëñ Abo mii ma jox lii ma sol, soxna Xadi Mbàkke mi waajuram ak sëñ Abdou Xaadir moom ñoo bokk lépp, ak soxna May ma demoon Daaru Muxti. Kon sëñ Abo, ñu ngi lay ziare bu baax a baax bu sobaali, di ñaan Yàlla guddal sa fan ak soxna Ndey Faatu, sa soxna soosu nga xam ni moom doom la ci sëñ Maam Balla mii ma doon wax ni sëñ Mulaay da koo tuddandi yaayam. Ñëpp Yàlla ñu fi yàgg lool te ànd ko wér. Ah, du ma daaneel mukk nag te sant ma sëti soxna Coro Jóob yi, ndax lu ñu xewle ak lu mu mën a doon moom, bala ñoo am jàmm rek dañuy gis Maxtaar Mbuub, ndax xam nañ ni li ma leen xamal ak li ma leen di wax, maay benn géwél ci Sénégal bu leen ko mën a wax, wala boog dañuy dem kuul ci Baye Ibra Dégeen Ñang. Maa ngi koy nuyu baax a baax, di ko siyaar, di ko ñaanal jàmm. Waaye li dëkk Touba ak li ko wër, lu ñu xewle dañ naan na Maxtaar Mbuub ñëw ci suma ñëwee ñu teral ma. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, jërë ngeen jëf.